Moom la ñuy continuer, bu fi jógee ay ndigalam la ñuy continuer, bu fi nekkee ay ndigalam la ñuy continuer. Dama bëgg ñëpp xamee ko nii: dañuy jàng kaamil, bu ñu paree ñu ñaan, ñu yeewi ñëpp. Actuellement nii président Macky Sall moo jël lépp en charge. Consulat France bi moom moo yor document yi, ñoom ñooy wax kañ lañ koy envoyé fii ci Sénégal. Bu ñëwee, bu soobee Yàlla, bu wàccee dinañ ko indi fii ba ci kër gu mag gi. Balaa ñu kaa yóbbu Fuuta, incha Allah, foofu lañ koy rob. Na ko ñëpp yëgee noonu. Bu ñu leen yeewee, ku ci nekk na dem. Moom la nga xam ne la daan wax rek, moom laay wax. Nee na nit du am dëj, nit ñi ñëw, ku ci nekk toog di waxtaan jëmale suba, ngay togg di yàq. Loolu da ka daan bañ ci dëj yëpp, te da ka daan tere. Même bu dul dëjëm, buñ ko wooyee mu am kàddu, loolu la daan wax. Donc bu fi newul it, moom it dëjëm loolu lañ koy waxal. Amul 3 fan, amul 8 fan, amul 40 guddi. Lu mu bëggul woon duñ ko def. Waaw, yéen ñëpp gisal ngeen ko ko, ñi nekkoon ak moom xamal nañ ko ko. Moom fulla ji ak fayda ji, loolu lañ ko ci xamee, te diine ji lii la wax. Donc loolu la ñuy wax, na ko ñëpp déggee noonu. Bis bu ñu xamee kañ lay koor bi di ñëw, bu sooba Yàlla ñëpp dinañ ko yëg. Su boobaa dinañ ko dëjal fii ci kër gi, incha Allah, yóbbu rob ko. Waaye tey bu ñu jàngee kaamil, yeewi nañu ñëpp. Kuy ñëw nag di jaale, da nga ñëw dugg jaale, nga génn dem. Soxlawuñu kenn, moo tax duñ fi bâche, bugg ko, duñ ko def. Man la famille bi yëpp jox kàddu, te lii laay wax, te lii laay continuer. Duma ci changer dara. Fu la jëc nekkoon ci moom mi ngi fi ba tey, te moom mooy continuer ci kër gi, te ñun ñëpp juboo nañ ci. Ci ndigalu sama grand frère, mooy kenn laa am ku ma mag, muy Cheikh Ibrahima ci góor ñi, te jël na kàddu gi jox ma ko, te dinaa ko doxalee noonu bu soobee Yàlla ak yonent bi. Suñu kilifa yi aussi, magam a ngi nii toog, ñoom loolu lañ ko xamal, te ñoom it wax nañ li nga xam ne moom la dénkaane woon. Moustapha Ndaw amul kenn koo xam ne gën na ko xam Baye Gueye, amul kenn ku ko gën a jege. Dem na ba nga xam ne dañuy wax ne sax moo gën a xam Baye Gueye boppam. Donc nañ ko jàppee noonu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, xanaa ma waxal leen ci dara rek, ndax kilifa gi moom li ma ci mën a wax xëjul ci bés bi. Alhamdulilahi rabbil alamina. Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moonu sant ne waxtu na amee tiis dañu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndax loolu li muy tekki mooy Yàlla dañ koo delloo ak gëddëm. Loolu li muy tekki mooy Yàlla lim la jox moo ko moom, waaye lam jëlit moo ko moom. Imaam Alaaji Moustapha Gueye, Yàlla moo nu ko joxoon, Yàlla moo ko jëlaat. Kon nag moo jël la mu joxe woon. Kon waa lépp loo xam ne mooy li war ci ñun te rafet ci ñun mooy ñu delloo Yàlla ak gëddëm, sant ko. Moo tax ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ba pare door a wax nag alhamdulillahi rabbil alamin. Alaaji Moustapha, dama daan wax naan kuy taxaw ci suuf maa la ko gën a xam. Kuy taxaw ci suuf moo topp ci kii, kii sax maa ko gën a xam, ndax man daf maa yar, moo doon sama mag, fu ne jaaran fa, lu ne ànd fa. Moo tax li ma xam ci moom mënu ma ko wax ci bis, ay minute attanu ko.
Mi nga xam ne ñëpp xam nañu ko ci taxawaayam ci diine lislaam, jottali ko jottali xam-xam. Loolu la fi nekkoon, nekke woon, bokk ci warasatul anbiya, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yonent yi. Man mii di wax nag, dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo taatane xam-xam ci keppaaram, mooy fii nu toog nii ci këram. Man depuis 1995 laa ñëw commencé jàng ci moom, jàng ci moom Muqaddimatul Izziya, ba pare nag dugg ci wàllu naxwu, luxa, jàng ci moom téere naxwu yëpp yi nga xam ne def na ko jàng ci réew mi, Ajrumiya ba Alfiyatu Ibni Malik, ba balaaxa ak fiqul maliki ak al adab, maqamatul hariri, yooyu yëpp noo ko jëli ci. Toog naa ci kanamam lu jege 20 at, jël ci moom xam-xam. Waaye ku bëggee ni moom xam-xam, ku fonke ni moom xam-xam, jafe naa gis.
Parce que moom joxe si xam-xam jaral na ko fu mu nekk ci dëkk bi, su tàkkusaan jotee lu mu doon def bàyyi na ko, dal di ñëw fii. Xalaat seetul nag benn ndongo moo ñëw wala ñaar wala ñett, parce que moom dafa ñu doon wax ne sëñ daara ba leen doon jàngal da leen doon wax ne taaliba sëriñ na nekk mbalka, nay fees rek, nay am ndox, nag wu ñëw naan dal di dem, waaye moom na am, nay fees rek, mbalka, sëriñ mbalka la war a nekk, moom nay fees. Te moom loolu la gëmoon, dal di ciy nekk ba nga xam ne dara du dox digganteem ak loolu. Moom li ñu naan tukki, taw, tawat, ñetti taa yooyu kese moom moo doon tax du jàngale. Tukki, taw, tawat, ñetti taa moo doon tax góor gi du nekk fii di jàngale. Loolu rek mu ko ma xam-xam ñoroon na ko, ñoroon na ko lool, ak lu mu doon ñàkk-ñàkk jot, waaye moom xam-xam daf koo boole woon ci dundam. Waaw, xamul woon it noppalu, parce que doon nañu wax ne sëñ daara ba leen doon jàng daf daan wax ne umhu kalimata raxati fi qaamusi hayatika. Waaw, ndax yow moom bul jàpp ne àdduna di nga fi noppalu mukk. Moom moo tax moom noonu la doon dunde. Nekk nag ki nga xam ne Yàlla mayoon na ko dag ci wàllu xam-xam, te li mu xam lépp Yàlla mayoon na ko itam mu mën koo jottali ba ki nga xam koo xam ne tey kàddoom àgg na ci yow rek, da ngay xam, doo laaj kii kan la, da ngay xam ne Cheikh Moustapha Guèye la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla sotti yërmandeem ak njégalam, yéegal ko ci àjjana ya nga xam ne moom moo gën a kawe, boole ko yonent yi ak nabiyin ak suhadaa yi ak saalihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa akrim maswaahu waj'alil jannata ma'waahu waj'alhu ma'a nabiyyin wa siddiqin wa shuhadaa wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ndax tiis la goo xam ne ku ne xam ne góor gi moom, bi muy wax Yàlla rek xam, boobu daanaka kenn waxagul. Boobu benn télé rek am ci réew mi, muy RTS, benn rajo rek am ci réew mi, muy RTS, te boobu ba léegi noppiwul nag di wax. Ñoo leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay.
Ndax moom dafa amoon feebar bu ko tëraloon lu yàgg wala?
Waaw, amoon na tawat, amoon na tawat ci at yu mujj yi, waaye moom dafa di koo xam ne wax dëgg Yàlla, daa jàmbaare lool ndax yarug daara, ndax moom dañu ko daan wax bi ñuy nekk xale, ba waxee mu ne daara rek wala armée, mu ne góor moom na nga jaar daara rek. Moo tax ay doomam ñi ci jaarul daara yëpp dem nañu armée, ñi ci dem armée xëy na aussi ñoo jaarul daara, waaye noonu la. Donc li ko tëraloon mag ci la, ndax koo xam ne nez vert la ñuy wax, dem ba am 80 et quelque ans, donc génération am li ci des bëreetul, ndax ku ne xam ne espérance de vie bi léegi dafa wàññeeku. Donc pratiquement li nga xam ne laa ci mën a wax moom mooy woppoon na, mu daanaloon ko, ñu yóbbu woon ko tugal, mu ñëwoon wax dëgg Yàlla tane bu baax a baax. Après nag mu daanelaat ko, ñu delloowaat ko. Man mii di wax ak yow, ça fait 3 jours bi ma jógee ci moom. Man samedi laa fa jógee, samedi laa ñëw, dimanche, lundi, démb. Waaw, man maay doomam yu mag, du ma taawam, ndax am na doom bu tudd Cheikh Ibrahima Niass, waaye daanaka moom ci boppam man la jox cër googu nga xam ne maa topp ci moom ci góor. Neew ma fi nag, moo tax ñu bëri duñ ma gis, ndax bitim réew laay dund plus de 20 ans. Liggéey naa ci administration sénégalaise, mais waaye sama xarit la woon daal.
Qualité yi bokk na ci amut ab noon, bañut kenn, du mere kenn. Bu yëgee ne Njaay mere na ko sax, dana fexe ba xoo ko ba jubóo moom. Bu yëgee ne xam na ko xaw a toog moom dootu am jàmm. Nit la woon koo xam ne mën naa wax ne nit bañ na ko, waaye moom musu bañ kenn. Ñëpp la, ñëpp la boot. Moo tax bañ ma waxee ne gaañu na, ma ne jirim de ci wolof buñ ko waxee mooy ko sa baay dee te masooragoo. Waaye Moustapha Guèye de bàyyi na jirim yoo xam ne ñoo ko mag, bàyyi na jirim yoo xam ne ñoo ko mag wala magu leen. Ndax bu xëyaat ca biroom ba day mel ni borom xaalis boo xam ne rek gars yi dañ koy rang mu di leen jox rek. Ñee indi ay facture courant, ñee indi ay facture ndox, ñee indi dañ may bëgg a génne luyaas, muy génne rek, du génne, yoonam ne ko ci mu xam yow yaay kan. Su ko defee, mu nekk ak ñoom Ci loolu léegi.
Baye Gueye, ku ne xam na ne xolam moo ma gën a marqué, koo xam ne ñëpp la bëgg. Jikko yonent bi laa koy wax ne moom la amee woon. Maanaam Baye Gueye, munoo gis ku mu bañ wala koo xam ne di nga sentir ne kii neexoo ko. Maanaam te day dafa tabe. Man bi may nekk xale sax dama naan foog ne danaan luxus. Dama ko daan wax ne ko: "Baye Gueye, yow day dugal ci loxo bi di joxe, di dugal ci loxo bi di joxe ba mu jeex, mu dugalaat ci beneen poche di joxe." Moom loolu la ko Yàlla bindee, tabe. Moom laay wax ne dañuy wax ne ci doomam yi am nañu ko ci jël sax, maanaam kenn mënu ko jël ndax njabootam yëpp bu ñu boolee mooy doon Baye Gueye. Mais li ma gën a marqué moom mooy tabe ak baax. Maanaam moom mooy kiyam. Ñëpp dañu foog ne Baye Gueye dafa bëri fulla ndax li ñuy wax ci tere bi, waaye boo toogoon ak moom nga xam ne taalibe la, day wax ngay ree rek. Fu mu toog da ngay wax ngay ree rek ndax taalibe la, loolu la xam, waaw.
Fi ñuy daanele rek mooy corps bi, kañ ngeen ci jot?
Waaw, pour le moment donc comme ñun njaboot gi dañu am grand frère bu nekk foofu, mu ngi tudd Jibi Gueye, moom nga xam ne moom moo nekkoon ak moom, maa ngi coordonné ak moom. Waaye tamit damay wax ne dañuy remercier le président Macky Sall ci li nga xam ne def na ko, ndax bi mu ko yëgee, gis nañ ko ci Twitter mu jaale ko. Mooy benn ñaar, dafa woo consulat bi, consul bi ak ambassadeur bi, ñu taxawu ko foofu. Xam ne c'est une autorité sénégalaise, ndax Baye Gueye du Baye Gueye yu ñeseen yi rek, Baye Gueye du Baye Gueye yu Fuuta, Baye Gueye du Baye Gueye yu Caaroy, waaye Baye Gueye yu Sénégal la. Donc le président Macky Sall xamee na ko noonu, woote ne nañu jël toutes les dispositions indi corps bi ci ni mu gën a gaawee. Pour le moment ñoo ngi xaar le consul, mi ngi toppatoo les papiers administratifs. Incha Allah bu fekkee ne xam nañ ci dara, peut-être dans la journée wala fii ak suba, incha Allah dinañ ko confirmer. Waaye pour le moment président Macky Sall jël na disposition yëpp pour ñu indi corps bi, parce que c'était une autorité, parce que c'était le président des imams et oulémas du Sénégal.